Nekk fa di leen woo. Fi nga xam ne mooy doj wi nga xam ne fi la gaalam gi teeree woon, muy Juudiyu ba Alquran ne wastawat alal Juudiyu, moo nekk ci frontière u Suuriya ak maanaam Turki. Seen frontière ba foofa la gaal ak yonentu Yàlla Nooxin nga maanaam teeree woon. Moom nag nitam ñi dañoo nekkoon nit ñu am doole, nekk ñu bon, di jël Noox di ko saaga, di ko sànni ay xeer, di ko dóor. Bu dóor ya méttee tamit, moom du xaat di ñëw ne Yàllaa ma yónni. Ñi nekkaat ca di ko léemu. Ku gudd fan la, wax naa la ko. Yàgg gi mu yàgg ci nitam ñi di leen xoo ak jooy yaag métit ya moo tax ñu koy tuddee Noox. Noox mi ngi bàyyi ko ci naaxa ya nooxu nooxan, waaye turam dëgg moo doon Yaskuru rek, Yaskuru la tuddoon. Waaye yàgg a jooy ak yuuxu yaag ca nit ña moo tax ñu tuddee ko Noox. Bi lii xewee nag, mu yàgg ci lu mat 1000 at yu manqué 50 ca nit ñu bon ña. Diirab lim fi yàgg lépp, 80 nit ñoo ko gëm, 40 jigéen ak 40 góor. Foofu moom parité am na fa. Goo xam naa kenn ku ci nekk ak sa soxna la woon. Ñeenti doom la amoon, ñett ña ñoo ko gëm, kenn ka gëmut ko. Ki ko gëmoon mooy Kanaan ak Yaafis ak Saam ak Xaam. Ñeent ñi la amoon, waaye Kanaan moom gëmut ko woon, moo waxoon ne sa awi ila jabalin yaasimuni minal maa'i. Kooku mujj na alku. Kon liñ cay déggee, ku baax lum la jur-jur nga doyloo mbaaxam nga te jéemoo baax ca baaxam nga, soo lëgee boo dexee safara rek. Baax mënta dese, mënta paase ab yonantu jur la. Ku baax bu nekkee sa sëriñ te jéemoo baax ca baaxam nga, soo lëgee du la jariñ dara, safara rek. Ku baax bu lay denc nekk sa jëkkër te jéemoo baax ca baaxam nga, waaye foo toll naan diwa may denc te baaxoo ca baaxam nga, soo dee ëllëg safara. Moo tax Yàlla léeb na ci ñaari léeb. Yonentu Yàlla Noox ñaari soxna la amoon, benn baa nga safara. Yonentu Yàlla Luut ñaari soxna la amoon, benn baa nga safara. Te baax mënul passé ab yonentu di la denc. Kon nag ku la baax, ku baax bu la juree wala mu denc la wala nga ànd ak moom, na nga jéem a profité ca mbaaxam nga, loolu moo lay jëriñ. Su ko defee loolu rek, boo ko defee da nga noppalu. Kon nag Nooxa ngoog, nitam ñaar ñu ko yónni woon yépp tënkal naa la ko. Léegi nag mu des nag ni Yàlla war a alagee nitam ña li ci aju. Moo tax mu ne kazabat, weddina, xawmu Nooxi, nitu Noox ña, almursalina, yonantu ya. Pourtant benn yonantu rek la muy Noox, waaye yonantu yëpp ñoo bokk mbir, kenn koo ci weddi, weddi nga ñëpp. Moo tax mu jamoo ko. Id qaala, ba waxee, lahum, ñeel leen, aquhum, seen mbokk ma ci askan, Nooxun mooy Noox, ne allah tattaqun, lu taa ngeen teet bokkaale? Inni naka man rasulun, ndaw laa, aminun, bu hóor, lakum, ñeexal leen. Fattaqu, na ngeen ragal laaha Yàlla, wa atiuni, ngeen topp ma. Neex naa topp, ndax wa ma asalukum, laajuma leen, alayhi, ci jubal gi ma leen di jubal, min ajrin, ci genn payoor. Min ngi dafa dolleeku. In ajriya, déet sama payoor, illa ala rabbil alamina, lu dul mu war Yàllaay mbindéef yi. Li may liggéey Yàlla rek moo ma ko mën a fay, waaye yaakaaruma ngeen fay ma dara. Fattaqu, kon ragal leen laaha Yàlla, wa atiuni, ngeen topp ma. Lii kay leer na. Lii la yonentu Yàlla noo wax nitam ña. Comme moom déclaré leen reer na, déclaration bi leer na naññi. Nañ ko yónni woon ay mbokkam lañ. Mu ne leen bi ma fi juddoo ba léegi mosu leen maa xam ci caaxaan, musuma koo wax, musuma koo jëf, musuma koo fas. Ni ma wéeree, ni ma xóoree ci saahir, ni la ma Yàlla xóoloo ci baatin, jox ma risaalatu pour ma jox leen ko. Ñëw leen ngeen defaru. Te nag neex naa topp, ndax li ma leen di jubal laajuma kenn dara, te li ma am mën naa koo bokk ak yéen. Kon nit ñi boo leen bëggee jubal, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, bu leen laaj dara. Bu ñu la yéenee jox la nag, jëlal, waaye nag bul laaj kenn dara. Bul teg tamit sa dund gi ci ay pexe rek, te loolu moo bëri léegi ci jamono ji. Sonal nit ñi, dugal fii, dugal fii rek, ci la nit ñi nekk. Maam Xaadimu Rasuul laajoon nañ ko hàddee ji ñuy lekk nag, mu ne garab la, garab gu meññ, bàyyi ko ba mu ñoral boppam, tàbbil boppam, nga jël lekk. Fekk yaa ngi ci garab ak lislaam gi di ko liggéeyal, mu fekk la ci ron garab ga nag. Waaye nag bu ci ut lonk wala ngay ut bant di jéem a daane doom bi, nit ñi nag passé nañ foofa. Léegi garab gi sax la ñuy jéem a daane. Soo amul sens yow mooma, dinañ la laaj, teg la ay mbir yoo xam ne da nga mujj sax dootoo mën a demati. Foofu la àdduna toll. Moo tax kon mu ne wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajri illa ala rabbil alamin. Yonentu yëpp lii lañ wax, ñëpp lii lañ wax, laajuma kenn dara. Lu nit yéene ba jox ma ko nag, sa yëfi bopp la. Waaye nit ki bu la yaakaaree nga yaakaar ko, dëgg du fa nekkati. Mi ngi la yaakaar nga gindi ko, yow yaa ngi yaakaar mu jox la, su ba dëgg du fa nekkati. Sa Xaaji Maodo Malick, suñu mag mu Sëriñ Abdul Aziz, danay wax ne am na ñoo xam ne fi àdduna toll, boo dend ak ñoom sax bul xasanu, ndax boo xasanoo ñu foo ne da nga yëkkati dara jox leen. Mu ne foofa àdduna yegg na fa, te loolu jar na bàyyi xel. Wax na dëgg. Kon nag lii la yonentu Yàlla Noox wax, leer na. Noox nag bi mu waxee lii, déglul la ko nitam ña tontu. Xaaloo, nitam ña ne ko a nu'minu, ndax danañu dëggal, laka ñaal la, wa tabaaka, ta mbir moomu topp na la, arzalu nañu suufe ñi, ñi gën a ñàkk solo ci dëkk bi, yore métier mi gën a bon, ñoo la topp.
Xaala mu ne te li tax ñu topp la dara du dara, dañ lay mottalikoo rek, ndax diine mottalikoo ay lañ ko def, dañ lay yokkoo daraja rek. Xaala mu tontu ne wa maa ilmi, déet sama xam, bi maa kaanoo la ñu nekkoon yaamaloon di ko def, liñ ma toppee xaw ma ko, ndax man togguñ ma seen baatin, seen saahir rek la ma Yàlla togg. Mu teg ca ne ko in xisaabuhum, déet seen a réglé muy seen mbiram baatin, illa ala rabbi, lu dul mu war sama borom, law tashuruna, su ngeen xamoon loolu du ngeen leen ayibal. Gaa yi ne ko nag li fi des mooy soo bëggee ñu topp la, gaa yi ñàkk solo yi amuñ dara, dépense sax amuñu ko, seen yére yu ñu sol baaxut, de dàq leen ñu sori ñu, ñun patron yi mën a ñëw jege la. Mu ne déedéet, wa maa ana, déet man, bi taaridil mu'miniina, may aji dàq jullit ña, in ana, déet man, illa nazirun, lu dul ma nekk waaraatekat, mubiinun, bay aji biral ak waare. Lii de la wax. Xaaloo gaaye ne ko la in lam tantahi, boo daytalul sa waare gii di ñu xoo, yaa nooxu, yow noox, lan la takkuuna na da nga nekk minal marjuumina, bokk ci ñun jam ña, danañ la jam ci ay wax yu ñaaw wala ñu jam la doj ba nga dee. Lii xam nga métti na. Ñi Yàlla mos a jox dëgg yëpp, ñi bëgg a lancer dëgg ji, bëgg nit ñi dund ko, mosuñoo am jàmm. Kàddu gu bon gu nekk dañ la ko teg, danañ la dëkkale foo dëkkalewut, danañ la xas, danañ la jëw, danañ la ayibal, te fekk dëgg rek ngay wut. Def nañ ko yonantu bi, wax nañ ne njabarkat la, dem nañ ba ne buxaaba la, dem nañ ba ne nangam du wax dëgg, dem nañ ba ne lu ne wax nañ ko ko. Mu jigéen ñeen nañu ne benn nopp la, noppam benn nopp rek la, ku njëkk ca noppam ba yaa ko moom. Yàlla ne dëgg la, benn nopp la, waaye nopp la boo xam ne yiw rek lay dégg, yiw rek, waaye du dégg yëfi caaxaan. Kon mbooleem ku mos a baax, bëgg a baaxal nit ñi, amatoo noflaay, da nga sonn ci àdduna, say sag noppalu ci àllaaxira rek lay doon, waaye fii mënoo fee noppalu, fu ne dañ la fa dëkkal, wax ju bon ju nekk dañ la ko wax. Waaye su boobaa nag Yàlla gën di yéege say maqaama, gën di yéese ñi lay wax wax ju bon. Ñi doon yéese yonantu bi fu ñu jëm? Ñëpp alku nañ. Ah, noonu tamit Omar ibnul Xataab, Aboubacar, Ousmane, gaa yu baax yi demee ñoo ngi neen doonu tamit, noonu la àdduna mel. Kon lii la yonantu Yàlla noo wax, lii la ko nitam tontu. Léegi nag ñàkk na yaakaar ci ñoom. Wax dëgg Yàlla, ku sax ci benn place di woote junney at yu manqué 50 at, amuloo lu dul 80 personnes, 80 nit. Mu jigi mu ne yow Yàlla sax 80 yi ma am ak néew, soo leen bàyyee ñu jaxasoog ñi ma amul, danañ dem ba yàqal leen. Kon nag rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayaaran, yow Yàlla tawal rek indi alagal ma nit ñi. Foofa nag Yàlla ne ko sa nit ñi ci ndox laa leen ni alag, demal nga yett gaal, defaral gaal. Noox nag commencé defar gaal ga, nit ñi di ko romb, ku ko romb ree ko. Waxoon nañ leen ne dof la, xanaa léegi dof gi sotti na léegi. Gaal naka lay mën a dawee ci jéer yi te fii amul géej, foofa amutoon géej. Moom rek mu sëgg ca gaal gay defar rek, di dóor rek, di monter pont ya di dóor. Sax ca ne in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruna. Wallahi yéen a ngi may ree, waaye li may liggéey bis bu sottee man danaa leen ree. Waaye la muy liggéey ba mu paree, Yàlla ne ko usluk fiha min kulli zawjayni isnayni, sa gaal gi xeet wu ne dugal ci ñaar. Ñaar ya nag nit ñi bokkuñ ci, ndax nit ñi mën nañ 80 nit. Mu def ko ñetti étage, benn étage bi njanaaw yi, benn bi bàyyi ma yi, benn bi nit ñi. Mu ne nag njanaaw yi boo fi gis tey, pitax mu góor mu jigéen, picc mu góor mu jigéen, ñëpp rek, xaj yaag, golo yaag, bàyyi ma yeeg, yent yent yi, dara tardé wut, lépp a dugg. Waaye benn bu ci nekk ñaar rek, ñaar yooya ñoo dem ba meññ li fi nekk tey. Moo tax Yàlla moo mën a barkeel. 80 nit ñooñu tey ñoo meññ tey juróom-ñaari juróomi milliards yi nit ñi, maanaam 7 milliards yi fi nekk tey ci àdduna bi, lu teg tuuti, 80 nit ñoo leen meññ. Loolu Yàlla rek moo ko man. Ak ñi dee ak ñi fi dox ci diggante bi, kenn xamul nuñ toll. Léegi nag mu pare gaal ga, xeet wu ne mu dugal ci ñaar. Xeet yam dugaloon ñaar tey moom nga fiy gis. Xeet yooyu yëpp nag danañ dugg aljana, maanaam buñ dumee aljana, Yàlla mbooleem rab yoo gis ci àdduna bi, ci diggante njanaaw yi, ci diggante mala yi, lépp lu yonent Yàlla Noox dugaloon ca biir gaalam ga rek, suñ demee aljana dañ ko fa fekk. Tekkiwu na dañuy ñun boobaa Yàlla dafa ñuy bégalee ñu bànneexu ca loola. Xam nga am na ñoo xam ne gis ay rab rek bànneex la ci ñoom. Te léeg-léeg nga gis koo xam ne bu yoree kër foog mu wut ay xar yar ko. Yàlla ne defal la xar ci aljana. Am na koo xam ne bëy la ko Yàlla nattoo, am koo xam ne ganaar, am koo xam ne muus, am koo xam ne ay pitax, am koo xam ne caku. Yooyu yëpp dañ koy fekk aljana. Ba mu mooy golo, golo amul aljana. Xaj tamit du fa dugg, waaye lu dul xajab xaj ba nga xam ne moo toppoon asxaabul kahfi. Waaye yeneen xaj yi nga xam ne dañ koo liggéey pour mu dugg aljana amu fa. Cheikh na Tidiane ko wax ci Jawaahirul Maani. Mu ne mbaam xuux tamit du am aljana. Juróomi rab la lim ne yooyu duñ leen fekk aljana. Ñett yi ma lim ci lañ bokk, waaye yeneen ci des yëpp nag dañ leen fekk aljana, ñu bokk ca yee ñuy bànneexu. Waaye tamit buñ ne mbaam, mu ne mbaam tamit bokkut ci, du dugg aljana. Waaye mbaam moom Xuseyru ma nag moom mbaam spécial la.
Lim ànd nit ko baax moom, Yàlla dana ko baaxal mu dugg aljana. Kon dama bëgg a wax ne rab yi ñuy bind yi fi nekk, yi ñuy jël di leen dugal aljana, amut ci lu dul juróomi rab yooyu rek ñoo dul dugg aljana. Waaye nag ci biir juróomi rab yi am na ci yeneen rab yoo xam ne dañoo ànd nag ku baax, ñooñu foog ñu dugg aljana, donte bokkoon na ci yuñ setti, mu mel ni xaj bi ak demee ni usayru yoog mbaamam maag yu mel noonu. Moo tax mu ne xaaloo, ñu ne ko an nu'minu, ndax danañ dëggal laka ñeexal la, wa tabaxaka, te mbir moomu topp na la, arsalu nañu gën a suufe ñi. Xaala mu ne wa maa ilmi, déet sama xam, bu la neex nga def ko istifham sax maagi bi maa kaanoo lañ nekkoon yaxmaloon di ko def, ndax dañ may mottalikoo wala gëmuñoog yooyu yëpp xaw ma ci dara. Yàlla saa yu yónnee nit ñi gën a ñàkk alal, gën a ñàkk xam-xam, ñoo koy njëkk a nangul. Nit ku baax koo gis mu sa woote tamit, ñi ñàkk xam-xam, ñi ñàkk alal ñoo njëkk a wuy ji. Waaye ñuy mujj a ñëw wala duñ ñëw sax mooy patron yi ak borom xam-xam yi, ndax xam-xam xijaab la, kiiraay la, alal tamit kiiraay la. Man du ma fi nekk yore alal di topp lii, kii yorul dara, man du ma fi nekk di ko topp, loolu ngay dégg. Moo tax mu ne in xisaabuhum, déet seen ak ragle, ilaa ala rabbi, lu dul mu war sama borom. Law tash'uruuna, doonte xamoon ngeen loolu, du ngeen leen ayibal. Mu xasaf ko, muy jawaabu law li dafa koo xasaf. Wa ma ana, déet man, bi taaridil mu'minina, may aji dàq jullit ñi. Liñ cay déggee, bu la Yàlla dimbalee nit ñi topp la, topp xemaleel ñi la topp ñëpp, bul seet ki am ak ki ñàkk. Waaye jël ñi am yëkkati leen ca kaw, jël ñi ñàkk wàccee leen ca suuf, te booy seet ñi ñàkk ñoo gën a am pas-pas, loolu tamit baaxul. Moo tax mu ne wa ma ana bi taaridil mu'minina. In ana, déet man, illa naziru, lu ma nekk aji waare, mu binun ji aji biral ci waare. Xaaloo, ñu ne ko la in lam tantahi, boo daytalut, yaa Nooxu, la takkuuna, da nga nekk minal marjumiina, ci ñun jam ña de. Xaala mu ne rabbi, yow sama borom, inna qawmi, naka sama nit ñi, kazabooni, fenloo nañ ma. Faftax, Yàlla nga atte, bayni, sama diggante, wa baynahum, ak seen diggante, fatan, ak xatte gu leer naññi. Su ko defee nag, wa najjini, Yàlla nga ma musal, wa man ma'i, ñi ma ànd ak, minal mu'miniin, ci way gëm ña. Yàlla nag musal na ko ne fa anjaynaahu, musal nañ ko, wa man maahu, ak ñi àndoon ak moom, fil fulki, ca gaal ga, mashuuni, ga di guñ feesal ci ay mbindeef. Suma axraqnaa, topp labal nañ, baxdu, gannaaw bañ leen musalee, baaqi na nga des ña. Inna fi zalika, naka nekk na ci xisaab Noox ni Yàlla alagee nitam ña, musal ñi mucc ña, la ayatan, kaawteef guy teg kart nag Yàlla. Waaye wa maa kaana, nekkut, aksarum, li gën a bëri ci ñoom, mu'minin, di way gëm. Wa inna rabbaka, naka borom sa, la huwa, moom, al asiisu, mooy aji not ci nguuram ba mën a xalak yéeféer ya, arrahimu, mooy aji yërëm ja ba mën a yërëm jullit ña. Kon yeewal leen teg seen baaraam foofu.
Ngi ñu jàngal yonentu Yàlla Suaybu, moo mujj ci juróom benn wala juróom ñaari yonentu yi doon Yàlla tudd ci saar wi. Tuddoon na yonentu Yàlla Noox ak nitam ña, tuddoon na yonentu Yàlla Ibrahima ak nitam ña, tudd na yonentu Yàlla Huud ak nitam ña, tudd saa yonentu Yàlla Saalixu ak nitam ña, tudd yonentu Yàlla Luut ak nitam ña, muy juróom benneelee xisa bi. Ba tey tuddoon yonentu Yàlla Muusa ak Firawna ak nitam ña, muy juróom ñaareelee nag saar wi ci tëjee ko ci xisaab yonentu bu baax bu sedd bu amoon ak laabiir bu jéggi dayo, muy yonentu Yàlla Suaybu. Suaybu nag boo ko seetee, Alquran tudd na ko 11 yoon. Turu yonentu Yàlla Suaybu 11 yoon rek la ñëw ci Alquran. Suaybu ku ñuy tuddee Nuway bu moo ko jur, Nuway bu Ubaydu moo ko jur, Ubaydu Madiyana moo ko jur. Madiyana moom nag lañ daan Madayin, moom yonentu Yàlla Ibrahima moo ko jur. Moo nekkoon foofa ca Madiyana, mu sanc, ñu ne moo sanc sax dëkk ba, fa la nekkoon. Ñu mujj yónni fa yonentu Yàlla Suaybu. Moo tax nga jàng Alquran ne wa ila Madiyana axaahum Suaybu. Kon dëkk bi ñu ko yónni woon, maamam moo ko sanc di Madayin, nekk doomi suñu maam Ibrahim. Moom nag ci ñaari nit, ci ñaari façon aw nit yu bokk benn jikko ci lañ ko yónni woon. Yónni nañ ko ci waa Madiyana, waaye yónni nañ ko ci ay gaa yu dëkkoo woon foofu ci benn xuur, benn lu ñuy tuddee got, muy place bu bari ay garab yu sëq, ñu koy tuddee aykatu. Ñenn ngi jàng laykatu, ñaar yëpp baax na. Baat bi boo ko seetee ñeenti yoon la ñëw ci Alquran sax, moom baatab aykatu wala laykatu. Dana ñëw ci Xijir yi, dana ñëw ci Xaaf, waaye ñëw na fii tamit ci Suara yi. Su ko defee dana ñëw tamit ci Saat. Ñeent yi rek ngay fekk baatab laykatu ci Alquran: ci Saat, ci Xaaf, ci Xijiri, ci Suara. Kon ci ñaar ñi lañ ko yónni woon. Mi ngi mel ni daal yónni nañ ko ñi dëkk Bawal, waaye yónni nañ ko tamit ñi nekk Saalum. Mu nekk ñaari gox yoo xam ne Lépp ci loxoom lañ ko tegoon. Ñoom ñaar ñooñu nag ñu yónni woon ko, muy ahlu Madiyana ak waa Aykatu, ñoo niroo woon ay jikko. Ñetti jikko lañ jikko woon, Yàlla dal ci seen kaw. Bi ci njëkk, dañoo nekkoon ay agresseur, ñoon agressé nit ñi, yore seen paaka, yore jaasi, di taxaw ci place yu lëndëm yi. Ku ñëw nga yore dara, ñu nangu ko. Soo bëggee jaay, taxaw ne duma ko joxee nangam ak nangam, ñu jël sa bakkan. Kon ndeke mbiram agressé yàgg na fi. Ñooña ñoo ko daan def, mu nekk jikko ju bon, jël faat bakkanu nit ñi. Léeg-léeg sax portable jàmbur rek nga rey ci nit. Léeg-léeg nit ki 1000 francs la yore, nga jaaree ci faat bakkanam, te kooku mun na am la mu taxawee woon këram lu rëy rëy la. Nga jël nit di ko rey comme ni ngay reyee xar. Loolu kon seen jikko la. Bi ci tegu, ay commerçant lañu woon, waaye seen jëflante ci commerce dafa ñaawoon. Képp kuñ mos di jëndanteeg jaayante rek jaar ci sa kaw. Buñ daan peese, dañuy fexe ba jël bascule bi ñu bloqué ko, nga xam ne mën nga cee teg lu bari te du daanu. Ñu jël loolu lépp muy àq doomu aadama yi, ñu lekk ko. Su fekkee dañuy natt tamit, pot yañ doon nattee, buñ koy jaayee du nekk pot yu fees, pot yi duñ baax, dañu am lu ñuy def ci biir pot bi. Te loolu may wax, commerçant yu bari xam nañ ko. Mais tey bu ñuy jaay, boo xoolee bascule ba, léeg-léeg boo ronoo nga xool ci suuf, gis benn dammitu mool. Am loo xam ne tamit, tabaarakallaa, buñ ko ci tegee dañuy peese bay bëgg a dee, te fekk dara du ci am. Bi ci tegu tamit, am nañu ne dañ doon jaamu bant, jaamukatu garab lañ woon, dañ jël ay garab di ko jaamu, rawatina waa asxaabul ayka. Ñetti jikko yu bon yi nag, nekk ay agresseur, en même temps di jaay njaay ma nekk njaay mu bon, nekk ay truand, ku ñu mën a jaar jaar ci sa kaw, boole koog di jaamu garab. Looloo waraloon Yàlla yónni ci ñoom yonantu bu ñuy tuddee Suaybu, mu ñëw jéem leen a teg ci yoon ba sonn. Ñooñu nekk ñu bon, ne ko: walaw laa rëhtuka la rajamnaaka. Dañ laa rusee sa mbokk yi rek, waaye bu fekkoon nekkuloo nit ko ami mbokk, ñu dal ci sa kaw, dañ lay rey, dañ lay jam doj ba nga dee. Ci lañ déggee ne nit ki lu mu mën di am, na am ay mbokkam. Ku xas am sa mbokk ñàkkoo dara, waaye loo mun di ñàkk, boo amee say mbokk tamit, tabaarakallaahu, ñàkkoo dara. Loo mën a am, soo ñàkkee say mbokk amoo dara. Moo tax gis nga Suhaybu la nubuwatu goy rëy ak risaala gaag may gaag mën a ñaan gaag yépp, lañ ko rusee woon ba daluñ ci kaw mooy mbokkam ya. Walaw laa rëhtuka la rajamnaaka. Kon kenn ku ci nekk na nga gën a jàpp sa mbokk fukki loxo, gën a tafu ci ñoom. Bu ñu amee soxla nga taxaw ci, bu ñu amee xew nga taxaw ci, xew bànnee, xew safaan ba. Soo amee ngànta nga joxe sa ngànt gi la mën a tax a teew. Yaaram yi dañuy wax ne taqoowal say mbokk, taqoowal say mbokk. Nit ku taqoowut ak mbokkam moo kuy dem di xare ji te yóbbuwul ngànnaay ñooyam. Kuy dem xare nag yóbboo ngànnaay, da nga neex a duma. Kon loolu moo doon seen dalkat, loolu moo doon seen problème. Commerce nag dana ko ci wax. Dafa am fukk yoo xam ne wala booy commerce war nga koo moytu. Soo bëggee baaxle, bëgg a baaxalaate, na nga moytu ndiku di gëñ ci marchandise mi. Waat naa ne gëñ naa ci nangam laa ko jëndee, maa ngi gëñ ne fay nañ ma ci loolu, fay nañ ma lu ëpp loola. Loola baaxul. Yonent bi nee na mën naa yokk bénéfice bi, waaye day gotti barke ba. Barke nag du jëmm, waaye lu mu nekk ñu xam ko. Bi ci tegu, booy commerce bëgg li ngay jaay Yàlla def ci barke, bul fen. Lu mu métti métti métti, waxal dëgg. Waaye client bi ñëw fay la prix, nga ne ko yaa ngi sama biir ba tey de, génn gooma de, xaw ma kañ la lay génn, fekk génn na la bu yàgg. Wala nga taxaw ne ko fay nañ ma ci lu ëpp loolu, waaye yow dama xamul nu ma lay def rek. Yooyu yëpp te fekk du dëgg, daganut. Bi ci tegu tamit, bëgg a tromper nit ki ci sa làmmeñ wu neex, taxaw ne ko boo gisee man la koo jaayee ci lii, yow da ngaa bokk ci kër gi rek. Ma ne bëri na ku la bëgg a dugal ci kër gi, fekk dalaa bëgg a rendi. Te bu léeg-léeg ñu dugal la ci kër gi te boo amul sens mu rendi la. Maa yow dañoo bokk kër gi, ñoo bokk sëriñ bi, ñoo bokk nangam ak nangam. Loolu lépp bëgg a teytu fu mu mën a jaar ba jaar ci yow. Bi ci tegu, bul wor ci jikko. Nit ki ñëw soxla dara ci marchandise, nga wan ko échantillon boo xam ne première qualité la, mu ne la indil ma ci quantité, nga dem joxe deuxième qualité bi. Su boobaa wor nga ko ci jikko. Wor ci jikko tamit bokk na ci marchandise mi ngi koy jaay am na ayib te xam nga ko yow ci sa bopp. Mu nekk loo xam ne mbott mu dee ci say loxo la. Waaje bàyyi koo fale xamu ca dara rek, nga gaaw ba max ko marchandise ma génn ca, def ko nag kaañ boo xam ne bu rëy la, mën na laa andil gaañ. Lu marchandise mi am ayib, lu ci mun di nekk, donte soo ko waxee waa ji bàyyi, wala boo ko waxee lam mënoon dootu ko ci mënati, wax ko lii dëgg. Loolu la lislaam wax.
Moo tax yonent bi mos naa toog gis benn waay danaan wër ci marché yi seet gaa yi ni ñuy jaay ak ni ñu toogee. Mu fekk benn waa ji mi ngi jaay dugub. Waaye yonent bi jël loxoom dugal ko ci biir saako bi. Ndeke daal li ci biir saako bi yëpp dafa tooy, li ci kaw rek moo wow. Yonent bi ne ko lii nag, mu ne ko asamaan si la, dafa taw ci kawam. Mu ne ko mais nga jël li féetee kaw féetale ko suuf, naka lay asamaan di mën a tooyale li ci suuf bàyyi li ci kaw? Kon nga yëg ne commerçant yi léeg-léeg mu xaw a doy waar. Mu ne tamit su fekkee da ngay jaay piis di maanaam ngay métee rek di amee mètre bi, métrage bi na fekk loo xam ne lu baax la, lu jub la, comme niñ la sartalee bascule bi tamit métrage bi na tegu ci yoon, mat maanaam loolu ñu tuddee mètre, wala su fekkee beneen safaan ba lañ koy tuddee tamit mu mat ko, xaw ma yar, yooyu yëpp na fekk mu mat ko, waaye bul ko jaay te fekk loola manqué na ca. Bi ci tegu na nga moytundiku riba. Bu nit ki ñëwee di la leb, bul jëfandikoo moom ci riba. Riba mooy mën naa laa lebal 5000 tey, bu weer wi dee boo ma koy fay 6000 nga may fay. Wala mun naa laa lebal 1 million, suñu bàyyee fii ak 6 mois boo ma koy delloo teg ci 200 000 wala 150 000. Yàlla nee na riba dafa niru luy yokk waaye luy wàññi la. Saraxe ak may ak leble te yàlla rek tax dafa niru luy wàññeeku waaye luy yokk la. Yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Xam nga yore woon 100 leble ko ñi fay la 600 francs dafa niru luy yokk. Yore 100 yëkkati 250 wala 200 ya maye ko saraxe ko dafa niru luy wàññeeku. Yàlla ne lii niru wàññeeku mooy ak yokkute, lii niru yokkute mooy ak wàññeeku. Kon booy jaay yëpp maanaam nga moytandiku ko. Yonent bi dafa bëggoon marché yi ñi ci teg yoon. Ba Omar ibn Xattaab mu tàng mi la jëloon marché Madinatul Munawwara teg ko ci loxoom. Moo doon yore marché ba ci lépp lu ñu war a jëfandikoo ca marché ba, moo koy xool lu ñu war a jaay, lu ñu war a jaay, leen lu nekk lu ñu koy war a jaayee, ak ñi nga xam ne dañuy nekk ay triant dugg ca biir ak yooyu yëpp Omar a koy réglé. Mu ne ndaw marché buy tàng, duñ fa jaay sàngara, duñ fa jaay yàpp mbaam xuux, duñ fa jaay drogue, duñ fa jaay lépp loo xam ne bu ko doom aadama yoree mën a lor nit ñi. Duñ fa jaay ay xar yoo xam ne dañ koo rey te maanaam seetuñu médecin bu ko xool ndax amewul jàngoro. Duñ ko jël tamit di ko rendi foo xam ne waruñ faa yegg, jël loola weñ ya nekk ci nañ ko war a muuree nit ñi lekk ko, ak lenn ci lekk mbedd yi nga jëlee ca lekk ko jëlee feebar, yooyu yëpp dañ ko war a moytu. Alquran bàyyiwul dara. Kon nag yonentu yàlla Suhaybu la yàlla yónni woon ci ñii ñu yore melokaan yi weddi yonentu yàlla Suhaybu. Suhaybu ñaanal leen yàlla, ni leen bu leen ñaanale yàlla, xam nga lan moo dal seen kaw? Tàngoor. Yàlla ji teg semaine boo xam ne dafa tàng, kenn mënul sol yére, mu jigi mënul sol sax ay sayetment ngir tàngoor bi. Sa dàll wi boo ko solee sax tàngoor wi lakk ko. Mu jigi tàngoor wi dem bay ñori seen deru tànk yi ngir tàngoor. Su ñu demee nëbbutu ci seen néeg yi toog fa, foofa gën a tàng. Ñu dem ci ron garab yi mu tàng. Tàngoor wi dem na ba ndox géej gi mujj na di ñiis. Boo jëlee potu ndox léegi teg ko ci sa véranda bi wala nga teg ko ci salle bi léegi léegi, balaa teg 3 minutes, 5 minutes, tàngoor wa ñiisal ndox ma. Kon mooma ndox mooma tàngoor jéggi na dayoo. Ba tàngoor wi mele noonu ci ñoom nag, mu di mat semaine, yàlla ji xëy rek rëdd benn xiin, benn niir wu ñuul ko, mu ànd ak sedd nag. Ñoom ñëpp ñu kontaan, ah sedd bi ñëw leen, ñu wootante ñoom ñëpp, ñu noo ñu nekk ca roon niir wa, muy upp ngelaw lu neex, ñu kontaan ni haada aaridun mumtiruna. Yàlla ne déedéet, bal huwa mastaajaltum bihi riihun azabun alim. Ba ñëwee ba tiim niir wa rek ak ñuulaay gaag ndox mu mi maanaam muy sotti, muy mu ànd ak tàngoor ak mu ànd ak kon sedd ngelaw la, kenn ku ci nekk di féexlu ba nooyi war rek, niir wa tàkk seen kaw, ñoom ñëpp ñi dee ba mel ni yow mu jël kawar dugal ko ci safara ni mu koy lakkee. Bi niir wa tàkkee noonu la ñuy seeyee ñoom ñëpp. Kon noonu la yàlla alagee asxaabul ayka. Waaye su fekkee nag Madiyana moom xaacug Jibril, yàlla dafa def Jibril mu xaacu leen, ñoom ñëpp ñu alku, fa asbahu fi daarihim jaasimina. Kon ñoom ñaar ñi lañ ko yónni woon, waaye ñii dañ leen alag ci niir, ñii ñi alag leen ci xaacug Jibril. Ñooñu ñooy maanaam nitu yonantu yàlla Suhaybu ya. Kon nag mën ngaa teg sa baaraam ma firi ko. Wax naa la kon jaar-jaar yi li ci aju. Moo tax mu ne kazaba weddina asxaabu laykati, mbooloom gott ba, almursalina yonantu ya. Gott booba ma yónni woon yonantu yàlla Suhaybu, bi mu demee weddi nañ ko. Buñ ko weddee rek weddi nañ Moussa, weddi nañ Isa, weddi nañ Sayyiduna Muhammad. Ndax yonantu yëpp ñoo bokk lu ñuy wax, ñoo bokk lu ñuy woote. Kenn ko ci weddi, weddi nga ñëpp. Waliyu yàlla yi kenn ko ci weddi, weddi nga ñëpp. Da ngay bokk bëgg ñëpp. Ku la yàlla féetaleeg tamit na nga sonn ca, waaye bu mu tax nga ayibal kenn. Soo ayibalee keneen koo jàpput, ki nga jàpp sax doo ci jëriñu.
Moo tax mu ne kasaba weddina asxaabu laykati mbooleem gott ba almursaliina yonantu ya. Id qaala ba waxee lahum ñeexal leen Suaybu, yonantu yàlla Suaybu, ne allah tattaquuna, lu taa ngeen teet bokkaale yàlla. Inni naka man rasulun ndaw laa, aminun bu hóor lakum ñeexal leen. Fattaqu na ngeen ragal laaha yàlla. Wa atiuni ngeen topp ma ci li ma leen di digal. Naqarihuma topp ndax wa ma asalukum laaju ma leen mi dégg nga alayhi ci jubal gi ma leen di jubal min ajrin ci genn payoor. In ajriya déet sama payoor illa ala rabbil alamina lu dul mu war yàllaay mbindee fi rek moo ma mën a fay. Bi ci tegu ay commerçant ngeen wa aw foo na ngeen matal alkayla natt gi na pot yi fees na pot bi baax. Wala takkoonoo bu leen nekk minal muxsirina bokk ci ñay pertal ña. Bu leen pertal seen moromam doomu aadama. Wasinoo na ngeen màndaxa yéen ñiy peese bil qistaas ci baskil al mustaqim bu jub kocc na balance bi baax. Jub la ca war a nekk yépp nekk ca. Wala tabxasoo bu leen pertal naasa nit ñi asiyaawum seeni mbir yi. Bu leen jël xaqi nit ñi faux billets yi ngeen tasaare ci dëkk bi, tasaare ko ci marché bi, ña ko téye di loru. Foofu lañ di njëkk di tasaare faux billets ci marché yi, nit ñi di ko yor di loru. Wala taxaw bu leen yàq fil ardi ci suuf mufsidiina mbir mu ngeen di jéggi dayoo ci yàq xaalul mu akkat la. Su ko defee kon yàq ga mooy di agressé nit ñi, di faat bakkanu nit ñi, di jël seen alal. Wattaqu na ngeen ragal la fi buur ba nga xam ne xalaqakum moo leen bind wal jibilata ak mbindeef yi awali nañu njëkk ñi. Ñu jiitu woon Noox, Aadama, niti Muusa yaak Isa yaak Ibrahima ñëpp yàlla leen bind te ñooñu ba ñu weddee seen yonentu ya alag nañ leen. Kon nag bàyyi leen xel ci lii ma leen di wax man yonentu yàlla Suayb. Weddi nañ ko, mujj nañ al ko, wax naa la ko ci niir. Yàlla ji jékki-jékki rek def niir ngi ñëw naan niir wu sedd wi, ba ñëwee ba ronu niir wa rek niir wa tàkk, ñoom ñëpp ñi seey mujj al ko. Xam nga loolu mbugal métti métti la. Léegi nag li la yonentu yàlla Suayb bu wax, li mu wax leer na, waaye nag déglul la ko nitam ña tontu. Ndaw wax ju baax, ndaw wax ju rafet, ndaw wax ju yéene ñi lay déglu baax, waaye déglul li ko gaa yi tontu. Qaaloo nitam ña nee nañ ko innama anta daal naka yow minal musaxarina dangaa bokk ca ñuñ bëri luñ njabar ya, bi maanaam masxurina sa xel mi neexut. Wa ma anta déet yow illa basarun lu ngay mbindeef mislunaa kem ñu nit rek nga, doo dara nit rek nga. Wa innaka lay mbir tey mbir tamit ñetteel ba nazunnuka njort nañ la mina la minal kaasibina nga bokk ca ñuy kàcc ña, li ngay wax sa du dëgg. Kon ñetti weddi lañ ko def. Sa xel mi neexut, demal nga defari sa xel mi. Bi ci tegu nit rek nga, mënoo passé nit, da ngay lekk, da ngay naan, da ngay yore soxna, yore kër. Ñun tamit ñoo yore ay soxna, yore kër, yore suñuy dépense. Nit rek nga, mënoo koo passé bu ñu fontoo. Bi ci tegu tamit li ngay wax dara lañ ci gëmut. Maa nafqahu kathiran mimma taqul, li ngay wax dégguñ ci dara. Bu ñu yemoon ci lii sax doy na. Ñi wax léegi li xale yu góor yi wax léegi, su fekkee yaay yow yaay yàlla tawal doj, yaakaar naa ñu ngi koy wax léegi. Moo tax dara beesut. Lii léegi ngay dégg wax yépp lu ñu waxaat rek la, waxoon nañ ko bu yàgg. Yonentu yàlla Suhayb bu la gaayam njëkk a taxaw ne ko su fekkee yaay yàlla tawal doj, waaye bu fekkee mooy yàlla tawal doj duhut yàlla, waaye jubóo na ak yàlla. Ba ñu waxee loola de, jubóo gim jubóo ak yàlla yaakaar naa taw na doj. Bi niir wi ñëwee ñuul ñu naan haza aaridun mumtiruna, ba niir wa tàkkee seen kaw yaakaar naa taw na doj. Kon nit ko jubóog yàlla boo ne ko yaay yàlla tawal doj wóorut, mën ngaa alko. Moo tax ñu ne ko fa asqit na nga rotal alaynaa suñ kaw kisfan dogit mina samaay ci asamaan. Su fekkee yaay yàlla tawal doj, dégg nga de, na nga rotal doj suñ kaw. In kunta ndem nekk nga mina saadiqina bokk ci ñu dëgguña. Qaala mu ne rabbi sama borom a'lamu xam na bi maa taamaluun li ngeen def. Tahdiid la, li ngeen def yàlla xam na ko. Soo yoree sa doom mu nekk ci kër gi di dox ak jubadi wala mu koy wax, wala sa soxna wala sa surga nga woo ko ne ko li nga nekkee ci kër gi da ngaa foo ne xaw ma ko, soo amee xel rek dana tiit. Fa kasaboohu weddi nañ ko, fa axasahum jot na leen azaabu yawmi xullati mbugalam bisab niir moo leen dal. Innahu naka moom kaana nekk na azaaba yawmin di mbugalam bis azimin bu màgg a màgg. Bañ ne ko comme yaay yàlla tawal doj, ñu toog rek wenn niir ñëw gannaaw tàngoor wa di upp ngelaw lu sedd, ñëpp ñëw ronu niir wa, kaay leen kaay leen niir wi niir wi. Ah yàlla ja taw, waaye lam taw baaxul ci ñoom de, safara la sotti rek seen kaw, ñoom ñëpp ñu alko. Bu ko defee ñenn ña di waa Madiyana, Jibril xaacu leen, suuf yëngatu ci seen kaw, ñoom ñëpp ñu dee. Su ko defee ci la yonentu yàlla Suaybu nag moom déparé fa tuxu dem Makka. Am na ñu ne foofa ca Makka la génnee àdduna, moom ak ñu néew ñoo xamee ni gëmoon nañ ko. Kon nag yonentu yàlla Suaybu jeex na. Léegi nag gannaaw Suaybu mi ngi koy jeexalee ci inna fi zaalika naka nekk na ci xisaab yonentu yàlla Suaybu ak nitam ña la aayatan kaawteef buy tekki kartan ak yàlla. Waaye wa maa kaana nekkut aksaruhum li gën a bëri ci nit ñi mu'miniin di way gëm. Wa inna rabbaka naka borom sax la huwa moom al asiisu mooy aji not ci nguuram ba xalak na yéeféer yi weddi woon yonentu yëpp, rahimu mooy aji yërëm ja Ba yërëm na mbooleem jullit ñi gëmoon yonantu ya deewuñ ca alkande ga. Bàyyi na léegi nag yonantu Yàlla Shuayb boog, yonantu Yàlla Luut ak yonantu Yàlla Huut ak Saalixu, Haaruna ak Muusa, Ibrahima ak Noox, muy juróom ñaari yonantu yoo xam ne maanaam saar wii di Shuara tudd na leen, wax seeni jaar-jaar ak fi ñu jaar ak seen nit ñaak ña weddi woon niñ leen alakeeg li ci aju, jublu ci yokk xam-xam xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jublu ci tamit jàjji képp ku bon, ku Yàlla nattoo ngay bañ ku bon wala ngay wax lu bon jëmee ko ci doomu aadama, fi ngay war a mujj ak loola. Loolu nag Yàlla jàjji la ca. Ak tamit gën a encouragé koo xam ne dafa nekk ci lu baax, Yàlla tamit dimbale ko mu bëgg ku baax, di sonal ku baax, di ko ñax ak màggaayu ki nga xam ne moom lañ wàccee ci moom Alquran di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jublu ci tamit weddi ñett. Dañoo waxoon ne yonentu bi njabarkat la, Yàlla wàccee ci ay aaya weddi ne du njabarkat. Kaay leen ma wax leen njabarkat ni muy mel. Ñu wax ne yonentu bi buxaabakat la, dafay buxaaba, mu ne leen duut buxaaba, kaay ma wan leen buxaabakat ni muy mel. Ñu tëjee nag weddi gën a yonentu bi waykat la, shaa'ir la, poète la. Mu wax leen ne kaay leen ma wax leen maanaam waykat yi nañ la ñu mel, ba ne wa shu'araa ba aaya ja jeex. Su ko defee nag loolu lay wax rek, saar wi jeex. Moo tax mu ne wa innahu, naka moom Alquran, la tanzilu rabbil alamina, wàccee ak borom mbindeef yi la. Andi na tawkiit boole koog laam ga. Nasala, wàccee na, bihi ci Alquran, arruuxu Jibril al aminu, mooy ku ñu hóolu ka, moo ko wàccee ala qalbika, sa xol bi, ndax mooy moteuru jëmb ji. Organe yëpp bi ci gën a màgg ci doomu aadama mooy xol. Bu mu ko wàccee sa xol bi rek, dana rogaat ci sa jëmm ji. Moo tax nag li takkuuna, ngir nga nekk minal munzarina, bokk ca ñuy waaree ña. Dangay waaree di xuppe ñu la weddi ci safara, waaye tamit di bégal ñi la gëm ci aljana. Mu def iktifaawu xasaf, maanaam mubashirina ji. Nga defee ko nag bi lisaanin, ci làmmeñ, arabiyin, bay ko jóg arab, mubiinin, bu leer naññ. Yàlla nga la joxee Alquran ci langu arab, nga joxee ko nit ñi tamit ci langu arab. Dafay weddi ñi wax ne Yàlla da ko koo joxee ci weneen lang, yonentu bi ne moo ko traduire ci langu arab. Kooku njuumte la. Alquran ci langu arab la bàyyeekoo ci Yàlla, waaye tamit ci langu arab ci la egsi ci Sayyiduna Muhammad. Yàlla ne inna fi zalika, naka nekk na ci loolu, laayatan, kaawteef. Waaye wa maa kaana, nekkut, aktharuhum, li gën a bëri ci ñoom, maanaam tamit di way gëm loola. Kon nag maanaam Alquran a ngoog. Wa innahu, naka moom Alquran, la fi suburil awwalina, nekk na ca téere ya ko jiitu woon. Tawreet signalé woon na ak ñëwam, naka noonu Linjiil signalé woon na ak ñëwam, Zabuur ñëw signalé woon na ak ñëwam, soxufu Ibrahima noona. Bi ci tegu tamit, awalam yàkku, ndax nekkut, lahum, ñeexal leen, ayatan, di kaawteef, an yaxlamahu, ba xam Alquran wala xam yonantu bi, ulamaawu bani Israila, boroom xam-xam bani Israila yi nga xam ne am nañ xam-xam, ragal Yàlla, xam nañ Alquran, xam nañ jëmm ju tedd jiñ ko wàccee, ba taxoon gëm nañ ko. Ku mel ni Abdullah ibn Salaam, ku mel ni Asdu, ku mel ni Usaydu, am lim bu bëri la ñoo xam ne ay yahud la ñu woon, waaye bi ñu gisee yonantu bi ñëw indi Alquran, la ñu nekkoon dañ ko bàyyi, ñëw gëm Sayyiduna Muhammad, ne kii la ñuy waxoon ci Tawreet ak Linjiil. Yàlla ne walaw nasalnaahu, bu ñu wàccee woon Alquran, ala baadil ajamiyina, ca lenn ci ajam ya, suñ ko wàccee woon ci beneen langue bu dul Alquran, bu dul maanaam arab, su boobaa fa qara'ahu, kooka jàng ko, alayhim, ci ñoom, kon maa kaanu, nekkuñu moom leen di way gëm, bihi, ci Alquran, ngir ak seen ak jombulu ak seen ak rëylu ak di ko wax ne ko li nga wax dégguñ ci dara. Kon lii rek Yàlla joxe na ñetti dëgg ci Alquran yu wuutee. Bi ci njëkk, wàccee ak Yàlla la, Yàllaa ko wàccee boppam. Alquran nag boo ko seetee ñaari yoon, dafa am wàccee goo xam ne dafa bàyyeekoo ci Yàlla te bàyyeekoo wut ci Yàlla. Beneen bi mu ñëw ci lawxul mahfuus, malaaka ya tabaarakallaahu bindulu ko fa, Yàlla bindulu ko fa ci malaaka yi, muy safaratu ya. Gannaaw si ga mu bàyyeekoo ci lawxul mahfuus, ñu toxalee ko fa, ñëw ko indi ko ci asamaan si tiim ñu, dugal ko ci benn néeg bu ñu tuddee baytul isa. Loolu moo tombeek weeru koor wi, loolu moo tombeek laylatul qadri. Moom nga dégg Alquran di wax ne inna anzalnaahu fi laylatul qadri. Loolu mooy wàccee gu njëkk ga. Moo tax foofu foo ko fekk bu koy wax, baatab anzala lay jël, anzala yunzilu insaalan, mooy wàccee goo xam ne lépp dafa nekk wenn yoon ba mbëstal. Waaye nag gannaaw si ga nag Yàlla door koo wàccee, mu bàyyi ko ci asamaan si ñu tiim, ci néeg bu ñu tuddee baytul isa, di ñëw ci Seyduna Muhammad par xew-xew yi, par laaj yi, par ni ko Yàlla programmé diirëb 23 at ñi koy tënkee yëji. Kon Alquran boo ko seetee ñeenti yoon, bàyyeekoo na ci Yàlla te bàyyeekoo wut ca, ñëw ci lawxul mahfuus, bàyyeekoo ci lawxul mahfuus ñëw ci baytul isa, door a bàyyeekoo ci baytul isa nag door a ñëw ci Seyduna Muhammad. Waaye yooyu yëpp dara dara lu ca bokk Génnut ca, dara lu ca bokkut duggut ca. Yàlla ko garante ba muy bàyyeekoo ca maam te bàyyeekoo wut ca ba ci lawhul mahfuus, mu bàyyeekoo ca ñëw ci baytul isa, bàyyeekoo ca ñëw ci sayyidina Muhammad, lépp ci dëgg, dara wàññeeku wut ci. Wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nasala. Kon foofu dara wàññeeku wut, lu ca bokk génnut ca, lu ca bokkut duggut ca. Bi muy wàcc ci yonantu bi nag, booy seet weer wa, weeru rabiya lay tolloog, du weeru koor. Moo tax bu ñu leen alquran weeru koor la wàcc, ñu ngi ci na mu bàyyeekoo gi bàyyeekoo ci lawhul mahfuus ñëw ci asamaan si tiim ñu. Waaye buy wàcc ci bàyyeekoo ci bay, maanaam ci baytul isa ñëw ci yonantu bi, loolu du weeru koor. Loolu ci weeru rabiya la. Loolu ulamaawu siira yu bari bind. La ci njëkk a wàcc mooy iqra, fekk yonantu bi ca jabalu nuur di wàcc par nànk, yaa ayyuhal mudaththir, yaa ayyuhal muzammil ak noona. Waaye la ca mujj a wàcc nag mooy saa aaya bale nekk ca suratul baqara, yàlla wax ne wattaqu yawman turja'una fihi ilallah. Aaya boobu moo mujj a wàcc, bi mu wàccee dara wàccetut. Waaye nag aaya bale bi mu wàccee tamit, lépp lu ñuy farataal wala lu ñuy war a bàyyee, lu ñuy war a xaraamal wàccetut, mooy al yawma akmaltu lakum diinakum, mooy décret bi mat na. Moo tax lu ñëwati rek wàccaat gannaaw loola day waare wala muy xuppe, waaye naan def leen wala bàyyi leen amatut ca. Loolu la namu ca mat googa. Su ko defee kon nag alquran na ngoog ak wàccee distance bi mi ngi nekk 23 at. Jibril di ko andil yonantu bi xew-xew bi. Buñ la laajee Jibril ñaata yoon la ñëw ci yonantu bi di ko andil alquran ak lu dul alquran, kooka 20,000 yoon la ak ñeent. Loolu la maam Alaaji Maalik gëm. Moo tax mu ne walil habibi kaddun alfan fala tahimi. Boo demee ci maam Xalifa mu ne 20,000 yoon ak juróom benn. Wa bi sittin min baadi ishrina alfan xat ataahu kama xakal qudamaaw. Kon ñaari version yi moo nekk ci siida, maam Alaaji Maalik jël bi, maam Xalifa jël bi. 20,000 yoon ak juróom benn bii, mu ne 20,000 yoon ak ñeent yoo xam ne Jibril ñëwal na ko yonent bi ci distance su 20 at ak ñett. Kon ñoo dëkk 23 at, nga am gan goo xam ne ñëw na ci yow 20,000 yoon ak ñeent wala 20,000 yoon ak juróom benn, kooka yéen a dëkk rek. Su ko defee nag boo demee ma ngay wax ak yeneen yonent ya, kenn ku ne lam ñëw ci yow. Yonent yàlla Ibrahima ñëw na maanaam addu ba mi 42 yoon. Isa xasaya adadan, yonent yàlla Isa 12 yoon. Ñoonu tamit daalun li Idrissa, ñeenti yoon la ñëw ci Idrissa. Noonu la koy limee moom maam Alaaji Maalik ca xilaas ba. Yonent bu nekk ñaata yoon la ko Jibril ñëwal. Ñoom ñëpp li leen Jibril ñëwal, soo ko tegee ci balance, yonent bi moom kenn matu ko asaka. Moom kenn yonent bi lañ leen indil du mat asakaay loola. Kon kenn du yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag alquran a ngoog, ci arab lañ ko wàccee, yonentu bi andil ko nit ñi ci arab. Yàlla ne su ma ko wàccee woon ci langu ajam, arab yi nu ñu rëy ak nu ñu gëmee seen lang duñ ko jël. Dañuy wax rek la gaa yi waxoon Suhaybu: maa nafqahu kathiran mimma taqul. Li nga wax ni dégguñ ci dara, xamuñ ci dara. Waaye kon nag man maa ko wàccee ci langu arab, mu gën leen a jege, ndax yonentu bu ne su ma koy yónni damay seet ñooñu la ñuy làkk ma yónni ko ca. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Comme nag ñi arab lañ, yow nga ñëw ñeenteeli yenn yonentu arab yi. Suhaybu waxoon naa la ko, Suhaybu, Saalih, Huud ak Sayduna Muhammad, ñeenti yonent yi ñooy arab. Su ko defee kon nag loola leer na. Mu teg ca ne kazalika, naka noonu ñi weddee alquran, buñ ko wàccee woon ci weneen làng wudul arab, salagnaahu laa soobee ak weddi fii qulubil mujrimina, ca xoli kàccoor ya, ba ma ko wàccee ci arab, wàccee ko ci gën a fasaati ñi di Sayduna Muhammad. Kon gis nga yàlla kenn du moom. Bu ko wàccee woon ci weneen làng wudul arab, arab yi duñ ko jël. Waaye bi mu ko wàccee ci làngu arab, jox ko ki gën a fasaa ci arab yi, gën ci tamit, kàccoor ya nanguwuñ koo jël ngir ak rëylu, nanguwuñ koo jël, jëluñ ko ba tey, maanaam wan ko gannaaw. Kon fan lañ mën a dem? Fan mooy yoon wi? Nooy defati? Benn nga làkk arab wala nga làkk ajam, ñaari làkk yi rek ñoo fi ne. Su ma ko wàccee woon ci ajam duñ ko jël, ma wàccee ko ci arab, ñu rëylu ña bañ seen sang ga raw leen, tabaarakallaahu tamit nanguwuñ koo jël. Kon nag ana yoon ay nal ma far? Xanaa def la waaje waxoon, ku bëggoon jàmm la, bëggul kenn mer. Ku ko ñëw rek moom daal, boo ñëwee mu wax la jàmm rek, bëggul kenn mer. Ku bëgg a taal fitna sax mu ne ko fayal, àdduna dafa gàtt, taal fitna xaju fi. Moo tax ñaari nit jotee, kenn ñëw ci moom, lu ngeen jotee? Mu wax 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 ba waxam jeex, mu ne ko yow de wax nga dëgg, am nga dëgg de. Mu laaj ka ca des, kooka laay li ki njëkkoon a wax wax ba mu jeex, mu ne ko yow tamit am nga dëgg de. Ñaari dëgg. Yàlla nga ko dénk doom ju pànk, doom ji ne ko papa, ñoom ñaar ñëpp boo leen joxee dëgg doo am dëgg. Mu ne ko wax nga dëgg. Muy ñetti dëgg. Coow la jeex. Foofu la àdduna toll ne nii. Boo bëggee dund, bëgg a noppalu, bul weddi kenn. Lu ñuy wax rek ne ko dëgg la, am jàmm. Waaye li teguwul ci dëgg yëpp, boo ko bëggee weddi doo am jàmm. Ndax ak dëgg joo xam ne nag boo ko xasee wax dootoo amati jàmm, du ko jarati. Loolu lépp ñu bàyyi ci xel. Moo tax yàlla ne kazalika, naka noonu Ba maanaam su ma soobee ak weddi ci xolu ñi nga xam ne su ma wàccee woon alquran ci làng wudul arab nañ koy weddee. Salaknaahu laa soobee ak weddi ba ma ko wàccee ci arab fii qulubil mujrimina, ca xoli kàccoor ya. Laa yuminuuna, duñ gëm bihi ci alquran, xataa yaraw, ba tañu jàkkaarloog al azaba, mbugal ma, al alimu, bay borom ak métital, bay borom ak métti. Fa yaatiyahum, dana dikkal leen sabab soosa baxtatan ci mbetteel, wahum ñoom fekk laa yashurun, duñ yëg sax ak ñëwam. Fa yaqulu, ñuy wax ne hal nahnu, ñun ndax ñun munzaruuna, ñu ñuy muñal lañ ñu dundaat tuuti tegu ci njub bala ñoo dee. Afa bi azabina, ndax ci suñ mbugal mi yastaajiluuna, moom la ñuy yàkkamti, dañoo yaakaar ne du am moo tax ñu yàkkamti ko. Afaraayta soloma in mataxnaahum, ndem yóbbalu naa leen siniina ay xat ñi ko fi dund ànd ak xéewal, su ma gannaaw si ga jaahum dikkal leen maakaano lañ nekkoon yoo àdduna dëxaleef ko muy sama mbugal. Maa ax naa, ndax dana jariñ, istifham la, anhu walis leen maakaano la ñu nekkoon yu mattaxuna di yóbbaleef leen ko. Yàgg fi te yàggee yàggoo fi amul njariñ. Yàgg fi te yàggeewoo fi amul benn njariñ. Yàgg fi ànd ak xéewal, ànd ak wërsëg, doo def lu baax, doo wax lu baax, dundu ji ay junne at ba xëy dee. Ko koo romb ci xéewal ak naataange mu ne eh cey waay, maa ko ñee cey waay. Waaye boo ko toppee fi cey waay ji fu muy teere rek mooy wëy yaay. Cey waay juy mujj ci wëy yaay jërul ñee borom. Yàlla nag ne kon dëgg-dëgg su ma leen fi bàyyi woon yóbbu leen fi ay at ñu yàgg fi, nekk ci xéewal, nekk ci naataange, te bu sama mbugal mi ñëwee du leen teggi, kon seen yàgg fi amul benn njariñ. Kon yàgg fi daal dëgg-dëgg yàggee fi moo ko gën. Yonent bi daana ko wax ne texe ñeel na koo xam ne gudd na fan te fanam wu la muy gudd yëpp ci lu baax la ko def. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaye mu ne tamit toskare ñeel na koo xam ne dafa gudd fan waaye fanam wu gudd wa yëpp ci ak caay-caay la ko def, ci ak mbon. Kooku amul njariñ. Yàlla na Yàlla musal mu ci. Kon nag alquran a ngoog ak ni mu ko waxee. Bi ci tegu nag mi ngi wax Yàlla ku maandu la, balaa yónni benn dëkk rek, balaa mbugal benn dëkk, dëkk yi ma yónni yëpp day fekk mu yónni ab yonantu. Suñu weddee yonantu ba nag mbugal ma door a ñëw, waaye mbugal du jiitu ndigal. Yàlla da lay digal nga weddi lim la digal mu door di la mbugal, waaye mbugal du jiitu ndigal. Waaye Yàlla su fekkoon ne dalaa mbugal fekk yónniwul kenn, nga ñu ne ko lawlaa arsalta ilayna rasulan. Kon nit ki bala nga koy yedd ne ko sama xew bi gisuma la di ko yedd, da nga koy laaj ne ko ndax jot na sa message bi. Waaye ñëw rek dal ci kawam te xamoo message bi nga ko yónnee lancé ko jot na ko mu déet. Su boobaa bu la tontoo rek tabaarakallaahu nga mujj xulli say bët xam ne yey nañ la. Su boobaa kon bala ngaa yedd nit ki da ngay laaj ndax leetar bi nga ko bind wala ndax li nga ko yónnee wala ndaw li nga ko yónnee jot na ko mu déet. Waaye maa ngi nangam ak nangam nga dal ci kawam te fekk li nga ko yónnee jotu ko tamit du sotti. Yàlla nee na bala maa alak benn dëkk danaa leen message, suñ ko jëlee baax na, suñ ko jëlul nag ma door leen a mbugal. Mbugal ma nekk ibra ci ñuy dund seen gannaaw, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa maa ahlaknaa, duñu alak min qaryatin ci benn ñooñ dëkk, illaa lahaa lu dul ba ñeexal na ñooñ dëkk ba munziruna ay yonantu yu leen di waar. Buñ leen alagee nag gannaaw bañ weddee yonantu ya, zikra mu nekk ak waaroog waaru seen alkande ga ñeexal ñay dund seen gannaaw ñi mën caa def ibra. Wa maa kunnaa nekkuñu ñun Yàlla zalimina di way tooñ. Su ma la mbugalee te fekk digaluma la, maa la tooñ, te man du ma tooñ. Wa maa rabbuka bi zalaamin lil abid. Waaye damay yónnee sama ndaw ci yow, boo weddee ndaw la ma door laa mbugal. Kon noonu la Yàllay doxalee. Yàlla ku maandu la. Bi ci tegu nag léegi mi ngi wax ne ñoom dañoo waxoon ne alquran waxi buxaaba la, seytaane la, nangam, moom la Yàlla weddi nii. Wax ju teguwul ci dëgg tamit ku la ko tuumaal taxawal ci pénc nga weddi ko. Waaye ne ah loolu de jarul weddi, jarul weddi. Te waaj a gën laa rëy làmmiñ grand place bu ne mu dem, jëlal rajo, jëlal télé, bindal ci journaux yi nga weddi ko. Fen bu mënee wër fu nekk tamit waxal dëgg juy mën a seeyal fen ya. Waaye na ah waa ji de fenam yi jëralul ma weddi, xeeb ko, mën na laa yàqal lu bëree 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 bëri. Dañuy wax ne ñaari mbër a fi ne. Waa ji dafa waxoon ne benn mbër mi dafa ne man daal mbër mi daan ñëpp moom laay bëree, su ma ko daanee am ndam, su ma daanee ma am ndam ba tey. Waaye mbër mi ñëpp daan du ma fi nekk di bëreeg moom, su ma daanee ma am gàcce, su ma ko daanee du ma am ndam. Waaye nag bu ñu la fenalee du yegg foofa. Ko kuñ wax ne fenkat la, fenal na ñëpp, fu ne duggoon na fa, nga ne fenal na ma du ma ko weddi, jëru ko. Bul wax loolu, weddil fen ya rek. Yàlla ku maandu la, moo ndar képp lépp. Waaye bépp fen wuñ mos a yëkkati jëmee ko ci moom wala ñu jëmee ko ci ab xaritam mu taxaw weddi ko. Gaa yi bañ ne alquran waxi seytaane la, déglul Yàlla. Mu ne wa maa tanazzalat wàcceewut bihi ci alquran ashayaatinu seytaan yi, mënuñu wàccee alquran. Wa maa yanbaxi wérut lahum ñeex la ñuy wàccee alquran, wérut sax ci xel. Wa maa yastatiuna dañ koo mënut, mënuñ ko. Ñetti weddi. Innahum naka ñoom seytaane ya la maasuluuna ñu ñu ber lañ, maanaam ñu ñu dàq lañ ani sab'i wali sàcc déglu. Kon fu ñu koy jëlee? Kon falaa tad'u bul jaamu maa laay ànd ak Yàlla Ilaahan yàlla aaxara jeneen, fa takkuuna kon sabab soosa da nga bokk minal mu'azzabina ki ñu ñuy mbugal ña. Gis nga Yàlla ba ñu tuumaalee alquran ci lu duhut dëgg, ña ko wax tekkiwuñ dara, waaye terewut Yàlla dafa wàcc ci tere bi bëreeg ñoom, weddi leen ba mu set wekk ci ñeenti façon weddi. Bi ki njëkk nee na seytaane mënta wàccee alquran, wérul sax ci xel, dañ koo mënut. Bi ki tegu mooy ñoom ñooñu lu tax mënuñ koo wàccee, dañ leen a dàq ba fi ñuy waxee alquran duñ ko fekkee. Dafay junj xisa bu gudd. Li ko defal mooy bi yonentu Yàlla Isaa juddoo gutoon, seytaane yi dañ leen a mayoon bu kenn yéegee taxaw, kenn yéeg ca bopp ba, keneen taxaw ca bopp moromam, ba ñu bëtt asamaan, asamaan ñaareel, ñetteel, ñeenteel ba juróom-ñaareel. Lu Yàlla diyaale malaaka yi, buñ ca déggee benn ñëw yokku ca juróom-ñeenti kàcc jox ko seen buxaaba ya. Loolu la seytaane yi doon, Yàlla da leen a jay. Léegi nag bi Yàlla yónnee yonentu Yàlla Isaa, ñi tere leen ba mënuñoo yegg, maanaam mënuñoo passé ñeenteeli asamaan. Mën nañoo traversé benn, ñaareel, mais mënuñoo traversé quatrième asamaan bi. Foofu nag duñ déggati lu baax, dégg gi day des, day faible. Su ñu déggee benn fen yokku ca 90 fen ak juróom-ñeent, mu nekk 100, ñu jox ko buxaaba yi. Moo tax buxaaba yu mujj yi ñoo dàq fen buxaaba yu njëkk yi, ndax li ñuy jot dégg, maanaam dégg bi day xaw a faible. Bi yonent bi nag moom dafa judd rek, dara xewagut, judd rek la def, ñu dàq leen, tere leen ba mënuñoo yegg première asamaan. Dafa judd rek, dara xewut, mënutuñoo yegg première asamaan. Mu judd dem ba ñu yónni ko wala mu jege ñu yónni ko, ñu gën a renforcer gardien yi. Bu ñu demee ba ne ñu ngi bëgg a yegg asamaan rek, maanaam malaaka yi sànni leen ay missile yoo xam ne du mooy bu la dalee da ngay soppeeku dóom. Su fekkee da laa kos nag, day mujj yóbbu sa xel mi, nga mujj naax. Ñooñu ñooy mujj soppeeku kondrong yi, jinne yu muus yi di leen sàmmaloo seen xar yi ak seen bëy yi ak seen nag yi. Ñoo ñëpp missile yi saytaan yi moo leen dal. Ñoom ñoo ko wax sax, déggoo ñu ne inna kunna naquudu minha maqaida li sabi, waaye fa man yastami laana yajid lahu shihaban rasadan. Loolu leer na. Kon koo xam ne fi Yàlla amee audience ak gaa yi muy jox mbir yi ñu koy indil malaaka yi, sa dégg-dégg yeggut fa, naka ngay mën a jëlee dara di ko mën a indil yonent bi? Kooku loolu mënta wér, xel mënu ko nangu. Waaw, dama ne président bu doon def audience ak ñëw may audience, ñuy waxtaanee la ñuy waxtaanee, yow mi nga xam ne yëggoo sax, mënoo jub sax pale ba, ndax mën ngaa nettali lañ doon wax te fekk fekkee wuloo ko? Mënta nekk. Kon Yàlla ne leen ci xel rek laay wax ak yow ne innahum la maasuluun ani sab'i, boo ko xaddamee loolu mu leer, mu nekk lu leer. Kon loolu leer na. Bi ci tegu nag, aaya ji bi Yàlla yónnee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi commencé bëgg a woote, Yàlla ne ko teel na, njëkkeel sa mbokk yi, dugal sa waa kër. Ku am lu baax, say mbokk nga ko njëkk a war a présenté. Ku am lu bon looy war a moytu ndiku lool, say mbokk nga war a njëkk a wax nañ ko moytu. Bala ngaa bale mbedd mi, baleel kër gi. Bala ngaa bale kër gi tamit, baleel néeg bi. Ay léegi-léegi am jeeg yoo xam ne danañ bale mbedd mi, ñu naan jigéen ji nu mu baaxee, waaye boo demee këram ni mu tilimee. Am ci ñoo xam ne ñu ngi togg di yakkal, di yakkal waa quartier bi, fekk na waa kër ga xiif mi ngi leen di bëgg a rey. Yooyu yëpp day am. Yàlla ne yow yonent bi, balaa mbedd mee set, na néeg bi set, na kër gi set, woowal sa mbokk yi. Ci la woo nag Banu Hashim, Banu Mutalib, famille yëpp mu woo leen, ñu dajee jabalu Abi Qubaysi. Mu ne leen waaw, su ma leen waxoon ne am na ay soldaar yu nekk ci xuru Màkka wi ñëw pour song si leen, war ay fas, ndax da ngeen ko gëm? Ñu ne ko waaw waaw, mosuñu natt ci yow dëgg rek, ku dëgg ku wóor nga, ñun ñoo la tuddee sax amin. Mu ne kon anqidu arwaxakum lil xutam, mooy xettali leen seen rooxu yi ci safara. Yàlla ma yónni ci yéen, su ngeen ma gëmee gën a tedd ci àdduna ak àllaaxira, su ngeen ma weddee gën a tedd ci àdduna, su ngeen deexee dem safara. Ba discours bay jeex rek, Abi Lahab jug ne ko da ngay woote, ñu foo ne lu ne ngay woote, ndeke wax ju ñàkk solo ji nga ñuy wooyee, yàq nga suñ journée bi. Ni temps seeree ci Makka, fii ci Ndakaaru, ku xëy war a defi dara, tey kenn xëyiwut, nga naan Yàlla ma yónni. Tabban laka alihaasa jamaatana sairal yawmi. Wax ko loolu, yonent bi kersa man te xasanteeg baayam, ñoom ak baayam a bokk benn baay. Yonent bi sëgg noppi. Yàlla ne ko nag maa lay fayul sa xaste wi, bàyyi ko rek. Xaste yu ma lay fayul tamit ci sa téere bi laa koy def, muy alquran. Du ma ko def fu sori, kon ñu sori, ñu soriwul duñ fa yegg. Dama koy def ci saaru suuf lu nit gàtt gàtt ali wala mën a yegg ci tabat yaddaa. Gis nga Yàlla tamit ci teggiin, saar yi dend ak tabat yëpp dafa am xul. Xul mooy fekk rek waxal, waxal nit ñi ne qul yaa al kafiruna, waxal ne qul huwallahu ahad, waxal ne qul a'udhu bi rabbil falaqi, qul a'udhu bi rabbin nas. Tabat ñëw nekk ci digg ba amul xul, ndax parce que saagaaw baay wala xasteew baay kenn du ko yónni doom. Waxal ma sa baay ne ko boo demee ne ko nangam, ku la ko wax bañal, xeexal ak moom. Moo tax Yàlla ne ko du ma la wax xul, man maay tëb rek wax. Ne tabat yàlla na torox, nga koy firee tabat yàlla na torox, yaddaa Abi Lahab, ñaari loxoy Abi Lahab ya, waaye jëmm ja lépp la ca namu.
Tasmiyatul kulli bismil ba'di. Mu ne yàlla na ñaari loxoy Abi Lahab ya torox laaj gi. Loxo dafa bokk ci li gën a am solo ci nit. Soo ko ñàkkee nga xam ci dara. Waaye Yàlla teg ci ne wa taba, torox na sax. Arab dañuy waxee loolu. Waaye diw yàlla na dee, dee na sax. Diw yàlla na torox, torox na sax. Diw yàlla na ñàkk, ñàkk na sax. Moo tax mu ne tabbat yada Abi Lahab. Waaye wa tabba sax. Abi Lahab di bàkku: li ma am ci ay jaam, am ko ci alal, am ko ci ay immeuble, fu may toroxee? Yàlla ne maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab. Mu teg ci ne sayaslaa naaran zaata lahab, ba saar wa jeex, dañ ci yegg si insha Allahu rabbi. Kon nag lii la wax yonent bi, lii la ko Yàlla tontu. Ci ngay déggee tamit ci jege, ci maanaam ci aaya ji ne jege taxut a jege. Bëri na ku la jege fekk sori na la, bëri na ku la sori fekk ku la jege la. Yonent bi amoon na 12 baay tax ñoo xam ne ñoom ak baayam ñoo bokk baay. Ñenn ñi ci ëpp moom ak baayam ñoo bokk ndey ak baay. Waaye boo koy seet, 12 baay tax yeeg ñaar yépp, ñaari baay tax ñoo ko gëm: Hamsatu, Abbas. Juróom-ñett ña ñoom nubuwate gi fekkul leen fi. Ñeent la fi nubuwate gi fekk, ñaar ña gëm, ñaar ña weddi. Ñeent ñi fi fekk mooy Abbas, Hamsatu ak maanaam Abi Talib ak bi maanaam Abu Lahab. Abu Lahab weddi, Abu Talib weddi, Hamsatu gëm, Abbas gëm. Yonent bi amoon na juróom-ñaari bàjjan. Suñ ne bàjjan rek mooy koo xam ne mook sa baay ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay. Bàjjanam yi yépp nag moom ak baayam ñoo bokk ndey ak baay ba mooy kenn. Juróom-ñaari bàjjanam yooyu yépp, juróom-benn ya gëmuñu, kenn ci gëm. Ka gëm sax moom ak baayam baay lañ bokk waaye bokkuñu yaay, muy Safiyatu. Waaye Arwaak, Atikatoog, Umaymatoog, Baydaawoog, Baratoog, ñoom ñëpp moom ak Abdoulaye ñoo bokk ndey ak baay, waaye gëmuñu woon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mennam Safiyatu moo ci gëm. Ñenn ñi ci ulamaawu siira ñi ngi indi Arwa, waaye ñenn ñi ne Arwa gëm na, ñenn ñi ne Arwa gëmut. Ñi ci ëpp nag nubuwatu ga fekkul leen fa. Kon li muy tekki mooy jege taxut a jege. Léeg-léeg nga jege ku baax ci deret wala nga jege ku baax ci askan, fekk ku ko sori nga. Yàlla seede na ko. Léeg-léeg tamit nga am koo xam ne sori nga ko lool ci askan wala nga sori ko moom ci dëkkuwaay, fekk ku ko jege nga. Nit ku baax ku nekk, lu mun di nekk, boo ca nekkee loo ko sori sori jege nga ko. Nit ku baax ku mun di doon, soo ko jegee te la muy digle defoo ko, la muy tere bàyyiwuloo ko, loo ko jege jege sori nga ko. Kon mbir mi nekkul ci jege de, nekkul ci jege, mi ngi nekk ci rek fexe pratiquer li nga xam ne moom la waaj a indi. Moo tax mu ne ko wa anzir, na nga waar, ashirataka, sa gaño gi, aqrabiina, ñu gën a jege ñi. Bala ngaa waar pénc mi, waaral kër gi. Dégg nga? Wa anzir ashirataka al aqrabina, loo teg? Wax fit, na nga suufeel, janaaxaka, sa mbagg mi. Istiaara la, maanaam li man ittabaaka, ñeel ñi la topp, minal mu'minin, ci jullit ñi. Fa in asawka, su fekkee mooy nañ la, fa qul, waxal ne inni, naka man, bariun, aji dañ laa, bi ma taxmaloon, li ngeen di jëf, sama yoon neexatu ci, li ma waroon def naa ko. Boo déggee mu wax ko lii, waxal nit ñi li la war, buñ toppee baax na nga am ñaari yool, buñ toppul nga am benn yool, waaye doo perte mukk. Waaye tamit wàcceel sa bopp. Nit ku nekk day am ci nit ñoo xam ne ni la Yàlla yëkkatee, boo ko yëkkatikoo xee, nit ñi duñ jariñu ci yow. Yonent bi ni ko Yàlla yëkkatee, bu ko yëkkatikoo xee, duñ jariñ ci moom. Loolu tamit bëri na léeg-léeg Yàlla jox ay nit ndomba tànk, moo xam ndomba tànk nga président la, ndomba tànk nga moo xam ministre nga, moo xam sénateur nga, moo xam député nga, wala sax darajee dem ilimaan nga, borom xam-xam nga, nitu Yàlla nga, noona Yàlla yëkkatee la, boo ko yëkkatikoo xee, ñu nekk sa suuf duñ jariñu ci yow. Waaye foog nga wàccee sa bopp ba tolloog nit ña, door leen a war a mën a jariñ. Moo tax mu ne ko wax fit janaahaka liman ittabaaka minal muminin. Ni ma la yëkkatee, boo ko yëkkatikoo xee, nit ñi duñ jariñu ci yow de, kenn du Yàlla. Kon liñ ciy déggee, ku nit ñi toppati, wàcceel sa bopp ak lu ñu la mën di toppee ca parti ba, ña nekk ca politique ba, ña nekk ca sëriñ ga, ña nekk ca imaama ga, ña nekk ca leneen lu mu mun di doon. Kilifa gën a wàccee boppam ba tolloog njabootam ndax ñi mën a jariñu ci moom. Waaye bu yëkkatikoo xee ni ko Yàlla yëkkatikoo rek, du mën a jariñu, gaa yi duñ jariñu ci moom. Kon wax fit na nga wàccee janaaxaka, sa mbagg mi, li man ittabaaka, ñeel ñi la topp, minal mu'minin, ci way gëm ñi. Fa in asawka, buñ la mooyee nag, fa qul, waxal ne inni, naka man, bariun, aji dañ la, mimma taamaluuna, li ngeen di jëf, sama yoon nekku ci. Wa tawakkal, na nga sukkandiku, alal asiisi, ci aji not ci mbiram, rahima, kay aji yërëm, allazi, mooy ki nga xam ne, yaraaka, mi ngi lay gis, xiina taqumu, waxtu wi ngay jug jëm ci julli, wa taqallubaka, ànd ak sag wëlbatiku, fi saajidina, maanaam bi saajidina fii bi maanaam bi. Innahu, naka moom Yàlla, huwa moom, assamiu, mooy aji dégg wax yi, al alimu, mooy aji xam jëf yi. Aaya la joo xam ne Yàlla ne yow yonent bi yàgg naa laa gis, mosoo maa réer. Booy taxawal jëm ci julli, dafa tudd julli rek mu gën a màgg, waaye duhut julli. Boo taxawee jëm ci julli, maa ngi lay gis. Soo taxawee jëm ci xare, soo taxawee di jubale mbokk gi, soo taxawalee di seeti ñu feebar ñi, boo taxawalee ci fuqaraaw yi masaakin yi, xaal boo mën di nekk di def lu baax rek, te lu baax rek ci nga de, maa ngi lay gis. Waaye mu tudd julli rek pour mu ëmb lépp, ndax jullee gën a màgg
Ci jaami Yàlla yi gannaaw tudd Yàlla moo war la mu tudd julli. Ba ca tegu tamit, aaya bi am na beneen firi: xiina yaraaka wa taqallubaka fi saajidiin. Man Yàlla yàgg naa laa gis ba nga nekkee leer guy wëlbatiku ci ndiggi, maanaam say baay yu am leer yi di toxalu ko tamit ci ay ruxum yu sell yi. Maa ngi lay gis, yaay leer gi ma dénkoon Aadama ba tax malaaka yi sujjóotal la, ma dencoon la fa, gis naa la. Aadama dem dénk la Siisa, mu dénk la Xayfaan, Malaayin ak Nuux, mutawassil muy ñëwaat ñu lay dénkaane, nga nekk leer guy wëlbatiku ba ci Abdallahi, mu dénk la Amina, yow borom leer ga nga door a ñëw. Lépp maa ngi koy gis. Kenn du Seyduna Muhammad. Boo ko jëlee neel dugub la, moom lañ jëloon dénk ko suuf muy maam ya. Suuf sa jël jaarale ko ca ruuxam ya, mu indi gattax, gattax ba dem ba mu focci, dem maanaam ba nekkaat soppeekuwaat dugub. Ñu jël dugub jooja dénkaane woon ko ci suufa, moo nekkaat ca kaw. Kooku mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yàgg naa laa gis. Moo tax daana wax ne lam yasalillahu yunquli nii min aslaabi tahira ilal arhami sakiya. Yàlla mosta dañ di ma toxalee ci ndigg yu sell yi di ma yóbbu ci ruuxum yu sell yi. Man musumaa nekk ci ndigg koo xam ne day mooy Yàlla, wala mu nekk koo xam ne day def lu bon. Musumaa dugg ci foo xam ne néegam mooy la. Ñi ma jaar ñëpp, tabaarakallaahu, dañoo nekkoon ñu sangewu ñu baax a baax a baax a baax. Kon siisa lañ ko dénkoon gannaaw Aadama. Moom la moom Alaaji Maalik ne wa kaana siisun wasiyal asli muntaqilan lil xiiratil karami min xiiratil karami lil xiiratil karami. Kon noonu la demee. Wa huwa siisul wasiyu man kaana fardan xaytu kaana tu amanil abnaaw. Kon kooku mooy Seyduna Muhammad. Yàlla ne ko yàgg naa laa gis de, ngay toxalu rek di wëlbatiku ca ndigg ya. Xam naa nag mën ngeen a teg seen baaraam foofu, ndax waxtu wi dab nañu te li ci des commentaire bu bëri la, ndax dana ñëw la hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin. Buñ ci bàyyee ko war na ñëw ci wa shu'ara, waykat yi, ni Yàlla gisee way ak tey way yi nga xam ne nit ñaa ngi koy way ak nu ko sariya gisee. Booba tamit waykat yi tey léegi journaliste ci ban cadre nga ko war a teg mu nekk lu baax, l'islam man koo nangu. Yooyu yëpp la Yàlla di wax nag ëllëg ci wàllu shu'ara, jaarale ko ca foofa. Waaye nañ bàyyi ba suba ci waxtu wi, bu yoon jeexul dox sil ci kanam du jeex. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla defal ñu taysiir. Téere bu tedd boobu nag, Yàlla ne maa ngi ko wàccee ci langue arab. Su ma ko defoon ci weneen langue wudul arab, xam naa yaaram yi ñu nuñ mel ci fonk seen langue ak ni ñu rëyee, su boobaa duñ ko nangoo jël. Kon fokk dañu wax ne lawlaa fusilat ayatuhu, loolu lañu wax. Terewut tamit noona nga xam ne su ma ko wàccee woon ci weneen langue wudul arab, niñ koy ñàkk jëlee, bi ma ko wàccee ci langue arab, wàccee ko ci ki gën a fasaa ci nit ñi, gën ci seen ñu rëy ña, gëm seen càng ga, ñooñu tamit bañ nañ koo jël. Kon nag ana pexe? Te ñaar yi rek ñoo fi nekk. Alquran nag bu ne wàccee na ko ci langue arab, ne mooy tekki li ci ëpp arab la, waaye léeg-léeg nga fekk ci ay baat yoo xam ne nekkuñu arab. Waaye mën nga wax ne arab la, ndax ba mu nekkul di arab tamit arabal nañ ko ba arab yi dañ ko daan wax, comme ni langue yi di jaxasoowaale. Soo jëlee lu mel ni baatu bu ñu tuddee sijili, maanaam que tëyi sijili lil kitaab, baatab sijili, boroom xam-xam yi nee nañ waa Perse ñoo koy làng, baatu faris la. Boo jëlee lu mel ni fa surhunna ca suratu Baqara, ca tilka rusulu, kooku romain yi ñoo ko daan wax, baat bi duwut baatu arab. Boo jëlee lu mel ni walaata xiina manaasin, duwut baatu arab, armiya yi ñoo ko daan làkk muy loola. Boo jëlee baat bu mel ni kif lay ni ca suratul Hadid, du baatu arab, éthiopien yi ñoo ko doon làkk, lango xabas la, muy waa Éthiopie ñoo ko doon làkk. Kon baat yu mel nii mi ngi ci biir alquran te fekk du arab, waaye mën ngaa wax ne arab la parce que arab yi dañ ko doon làkk ba mujj nekk lu ñu arabal. Yàlla nag mu buy wax ak nit ñi day seet la ñuy wax mu wax ci ak ñoom. Kon looloo tax mu de quranan arabiyan. Noonu tamit day am même boo jëlee ci langue olof, da nga ci gis baat yoo xam ne ci français lañ ko jëlee. Ci français da nga ci gis baat yoo xam ne ci olof la ak ci yeneen langue. Langue yi toujours lañuy duggante. Bu jaxasoo amee rek, foo fekk piire dootul mën a amati. Yàlla nag di wax ne alquran jooju di arab nekk zikrun xakimun minallaahi alxakimi ata ila alxakimi fa zid tardida zikrihimi. Mu wax nag ki mu ko wàccee ni mu mel, wax nag li ngeen doon wax muy ak ay waxi bu xaabaak ngeen waxoon ne yonent bi bu xaaba la. Mu ne leen kaay leen ma wax leen kan lay bu xaaba yi, kan mooy ñëwal bu xaaba yi, muy seytaane yi. Waaye alquran moom yonent bi lay ñëwal, waaye yonent bi duhut bu xaaba, lim ñu indil duhut waxi bu xaaba. Kaay leen ma wax leen nag lan mooy waxi bu xaaba. Moo tax mu ne hal unabbiukum, ndax duma solo leen, ala man ci ka nga xam ne tatanazzalu dana wàcc shayaatiinu saytaane yi
Kaay leen ma wax leen kii seytaane yi wàcc ci moom. Ñu ne ko kan la? Mu ne tanazzalu, dana wàcc moom seytaane yi, ala kulli affaakin, ci képp kuy duutaakoon, asiimin, ku bëri bàkkaar. Ñoo xam ne ñooy buxaaba yi, nekk ay gisaanekat yi, ñooña ñooy gisanteeg seytaane yi, ñi leen di jox ay kàcc, ñi koy indil seen nit ña. Ba tax na mu ne ñooña di buxaaba yi, yulquuna, danañu sànni, asab'a, seen ak dégg, di ko jëmee ca seytaane ya, ñi leen di jox dara ñu koy indil nit ñi. Bu la neexee nga ne yulquuna, danañu sànni ñoom seytaane ya, asab'a, la ñu sàccee ci déglu, di ko yóbbul buxaaba ya. Wa aktharuhum, li gën a bëri ci ñoom, te lim ci namu ñoom ñëpp rek, muy buxaaba ya ak gisaanekat yëpp, kaazibuna, narkat lañ, du ñu wax, du ñu waxkatu dëgg, dañuy fen. Kon alquran du waxi buxaaba, yonentu bi du buxaaba. Naka noonu tamit alquran wax ji du waxi buxaaba. Maanaam buxaaba yi, saytaane yi la ñuy jëlee seen xam-xam yu wérut yooya. Comme ni ma la ko waxee woon démb, ba yonentu Yàlla Isa juddoogutoon, bu benn jinne taxawee, benn jinne day taxaw ca bopp ba, beneen jinne ñëw taxaw ca bopp ba ka ca tegu, ñuy jokkalante ba yegg ci asamaani juróom-ñaar. Suñu déggee benn kàcc, yokku ca juróom-ñeenti kàcc, wala bu ñu déggee benn dëgg, yokku ca juróom-ñeenti kàcc, andil ko buxaaba ya. Léegi Isa juddu, ñu tere leen ba mënuñoo traversé ñeenteelu asamaan. Léegi nag bu ñu déggee benn, comme dégg day xaw a faible, dañ ciy yokk 95.
Aaya la jooj muy wa shu'araawu yatba'uhumul ghaawuun, dafay ayibal way. Waaye nag du waykat yëpp, waykat yu bon yi nga xam ne soo xamee xalal loo bon bon ñu tagg la, taggal la say maam, sàmma mbaayaan la nga am loo leen jox. Ñooña nit ñu bon lañ, ndax kuy bonal ku baax rek, kuy baaxal ku bon rek ku bon nga. Naka noonu tamit kuy bonal ku baax tamit ku bon nga. Waykat yi nga xam ne sàmba mbaayaan ci la ñu dund, foo leen fekk seen jikko ñaar bokk na ca: baaxal ku bon ak bonal ku baax. Loo baax baax, boo tooyalut seen poos ñu bonal la. Loo bon bon bon, boo tooyalee seen poos ñu baaxal la. Moo tax Yàlla waseefee leen ne leen kanaa gisu leen ñu bew ñi ñoo leen di topp. Nit ku bew, ku bon rek mooy bëgg maanaam géwél yi di ko way, di ko taggal ay maamam, muy toog di sigarlu. Te lañ koy taggee wóor na ko ne moom du dëgg. Moom mag koy wax xam na ne du dëgg, ñi koy déglu xam na ne du dëgg. Foofa la gàcce mën a xem nag. Moo tax bi aaya ji wàccee, waykat yëpp dañoo jàqoon, foo na ca lañ bokk. Mujj gi nag Yàlla set ni lillazina amanu. Xasaan nag door a nokki, muy Xasaan ibnu Saabit mi yonent bi ne woon inna Allaha yu ayidu Xasaan bi ruuhil qudsi maa naafaxa aw faaxara an rasulillahi. Yonentu Aïcha dafa wax ne yonentoo wax ne xas leen waa Qurayshin, waaye ngeen génnee ma ci seen biir comme ni ñuy génnee wëñ ci biir soow, weñ ci biir soow. Su ko defee nag ci la Xasaan def xasidaam ba hajawta Muhammadan fa ajibtu anhu wa inda Allahi fi dhalika aljazaau. Hajawta Muhammadan barran taqiyan rasulullahi chimatuhu alwafaau. Fa inna abi wa walidati wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqaau. Lii moo ko jëloon di ko way yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ko, jëlee nañ ci Abi Kaab, yonantu bi daan wax way duwut lépp bon, ndax inna mina shi'ri la xikma. Ibnu Abbas ne benn arabi ñëw si yonantu bi di wax, yonantu bi ne inna minal bayaani la maanaam sixran wa inna mina shi'ri xikman. Abu Daawuda moo génnee riwaayaat, dafa bëri nag, soo déggee bu wuuteeg boobu nag, bii mooy bu Abu Daawuda bi. Su ko defee tamit jëlee nañ ci Omar ibnu Sharid, mu jëlee ca baayam, mu ne benn bis topp naa ci gannaaw yonantu bi. Yonantu bi ne ko ndax xamee nga dara ci wayu Umayya ibnu Abi Salt, mokkaloo ca dara?
Ma ne ko ah kay, ma saddal ko ca bayti. Su ko defee di ko sadd lu mat 100 bayti. Xam na riwaaya bu ne su ko defee nag mu ne yonentu bi de moom de xaw naa jébbalu ci wayam yi. Laqad kaada yuslimu fi shi'rihi. Jaabir ibnu Samrata mu ne toog naa ak yonentu bi lu ëpp 100 yoon, saxaabaam yi di ko saddal ay way, di fàttali ko ay mbir ci mbiram jaahiliya yi, mu noppi. Léegi-léegi mën naa muuñ. Tirmisi yu moo génnee xadis bi. Jaalastu nabiya akthara min mi'ati marra fa kaana asxaabuhu yatanaashaduuna ash-shi'ra wa yatazakaruuna ashyaa min amri al-jaahiliyati wa huwa saakitun wa rubbama tabassama maahum. Kon yonentu ku bëggoon way la, waaye taxut nag mu nekk way. Su ko defee nag, waaye waykat yi nga xam ne ku lee dañuy tagg ku tagguwul, di xas ku xasuwul, ñooñaa ko moom. Ma ngi ca namm shu'araa u kuffaar ya daan xas yonentu bi, ku mel ni Abdullahi ibnu Sabariyu as-Sahmiyu, ak ku mel ni Hubayratu ibnu Abi Wahbin al-Maxsumi, ak Musaafi ibnu Abdu Manaaf, ak Abu Omar ibnu Abdallah Ajuhamiyu, Umayyatu ibnu Abi Salt. Ñii ñoo moom loolu. Moo tax ñoom dañ daan wax ne ñoom ñoo moom loola. Su ko defee nag nit ñu bew ña ñëw di leen buñ daan way way yii ñuy xas yonantu bi, ñu bew ñu gën a bon ñëw nag di leen déglu nañuy xasee yonantu ba ñu cay bég. Moo tax mu ne wa shu'araa yatba'uhumul ghaawuna. Moo tax sama borom tofal ca di xas waykat yi, waaye loolu yóbbuwaale ne géwél a log yépp tey di sàmm mbaayaan rek, di tagg ku tagguwul, di xas ku xasuwul, ñoom ñëpp ci ñii lañ bokk. Moo tax mu ne wa shu'araa waykat yi yattabi'uhum dana topp leen ci benn njàngin yi alxaawuuna ñu bew ña. Alam tara xanaa gisuloo annahum naka ñoom yahiimuuna ña ngay gëlëm fii kulli waadin ci yëpp xuur, lu ne ña ngi cay wax lu seen yoon newut ak lu seen yoon ne, dañu wax lu wax, wax lu waxuwut. Wa annahum naka ñoom waykat yi tamit yaquluuna ña ngay wax maa laa yafal loo xam ne duñ ko jëf. Loolu mooy seen jikko. Léeg-léeg nga dégg ne fonk yaay te kay way di naan fonk leen yaay moo gën a sàggane yaayam. Léeg-léeg kuy ñaan kuy way naan mbokk mbokk te moo gën a sàggane mbokkam. Kuy ñaan kuy way naan nañ ñu tabe joxe te moo gën a nay. Kon ñoom ñaareel la ñuy wax duñ ca jëf dara. Seen jikko mook jikkoy politiciens yi sorewuñ. Wax loo dul def ak def loo dul wax mooy seen jikko. Yàlla ne ñëpp ñu ne déedéet, mu ne leen nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi wa zakaroo ñu tudd laa yàlla kasiran lu bari, tudd yàlla ga bari leen ba soxloo leen walis way yi. Wantasaroo ñu dimbale yonantu bi min ba'di ma zulimu gannaaw ba nga xamee tooñeef na leen. Wantasaroo ñu dimbale jullit ñi kuñ tooñ ñi dàq ko dimbale ko gannaaw bañ ko tooñee. Ñu mel ni nag set génn nañ ca. Wa sa ya'lamu xal si naa xam le si nga xam ne la moo tooñ nañ aya mun xale bin ci ban wëlbatiku waay muy delluwaay yan xale bu na la ñuy wëlbatiku de, te mooy gannaaw dee fu ñuy dëkk ca barsaq dañ ko xami de. Saar woowu jeex na.